Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Nañ Mia Guissé ma nga woon ca Italie, moom itam def na show bu am solo, waaye moom mu mel ne rek moom mooy bili bili dawul coow. Gis nañ li nga xamante ne sol na ko, yëngal na réew mi. Ah, coow li bëri na, gars yi commencé critique yi nga xamante ne def nañ ko ci tenue bi nga xamante ne sol na ko.
Man de duma ko critiquer te artiste la. Te fan la doon tenue bi, fan la ko solee? Sénégal fii wala xaw ma Torino la woon xaw ma wala dara.
Italie.
Mais foo nekk ak fa nga dem lam fay laaj, da ngaa gis Mia ñu wax ñu ne xar-xaram mooy feeñ fii wala dara. Non, non, tenue la sol rek, spectacle, artiste la. Nañ bàyyi yooyu. Mia Guissé jamono ji muy sol abaya yi ak ndoket yi ak maylu si kamu camisole yi fii ànd ak waa jëkkëram jooju No Face. Ñu bari xamuñu ko woon. Loo waxaat ñu naan maabo, ay yére yu nuróo la lañ leen daan tuddee.
Ah, mais boobu maabo la woon na.
Waaw, maabo, waaw, moom maanaam yére yu nuróo la. Tey jii jaaru bu ñëwoon sol dara mu xaw a nuróog lu sàmm, ñu ne eh waa maabo ngi ne la. Noonu lañ leen tuddee woon. Mais tey jii dem na ba nekk artiste international. Nga Sénégal ñoo bëgg ay détails, bëgg ay wax. Kuy wax si yére jàmbur, ki ñu dénk diine ji du si wax. Jamra moom lañ dégg du si wax. Mais daa sol lu garab.
Jamra Jamra nee nañ, Jamra def nañ publication ne ndax du woon Sénégal, genre tenue bi soleewu ko Sénégal, xëy na moo tax mënuñu cee àddu ñoom.
Mais non, mais ma man
Jamra loolu lañ wax, liir naa publication boobu. Mais tey yaa ngi koy wax léegi, Mia artiste la, artiste dafa am loo xamante ne noonu lay doxee. Bu yéegee ci kaw scène dafa war a identifier wu par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci scène bi.
Waaw, bokkuñu.
Mais tey peut-être ñu bëri gisee wuñ ko noonu, jàpp nañ ne que donte artiste la, mën na sol leneen loo xamante ne moom mooy gën a yiw, gën a jot, parce que peut-être vidéo yi daal xaw na doy waar. Yëmbal lëmbal yeeg.
Non, non, jaar yooyu yooyu yëpp garaawul. Ah, xam nga wax dëgg dafa artiste la te dafay xool liy jaay mbiram mu, mais da ngaa fekk Mia si buntu hôtel muy fóonante wala muy nga gis vidéo mu wala dara, mais gisoo ko quoi.
Image.
Xam nga tenue la sol, ah kii bi moo laajoon tenue boobu, sol na ko. Torino la woon si kanamu tubaab yi ak sénégalais yi ne foofu, mu bégal leen seen xol sedd. Gi nga sénégalais feeg ñoo ngi ci soxor ak iñaanante bii ñu duñ dem wala yii ñu xam dañ koy lijjanti mooy tardé suñu bopp. Lii ñu def wàññiwul Mia, da koy yokku coow. Benn bës bu mu fi bàyyi la nga topp ko di wax, fekk moom mi ngi am ay millions am di dem.
Mais léegi mais image yi dafay des quand même.
Waaw, na des fe 50 ans, déggoo li ma da ngaa gis xar-xaru Mia feeñ wala ñu ne la Mia réew yi mu ngi fee wala dara.
Mais ñàppaaral na.
Mais waaw, waaye mais am na lu ko gën a ŋàppaara fi, yaa ngi koy ñu ngi koy gis ci télé bi chaque jour. Barke Alxuraan, des fois nga gis clip yoo xamante xale yi lëmbal loo xamante ne ki ñu jiiñoon rey Aziz Dabala bi, moom clip bu mu bopp tubaar fa kàlla masha Allah, moom dama ko daan topp, nu mu tudd?
Nabou Leye.
Dama ko daan topp, dama ko daan bàyyi xel ci clip yi.
Ki nga.
Voilà, xam nga, mais tey Mia artiste la, bu solee lool loolu dara new sa artiste yàgg na fee sol loo xamante ne nañ waxante dëgg. Nañ bàyyi jàmbur. Nekkoon na ci sëy, Yàlla jëlee na ko ci sëy boobu, moo jëkkër Yàlla na ko Yàlla may keneen ku gën Mia. Mia Yàlla na ko Yàlla may Ne non, du trois fois lañ say.
Wala Yàlla juboole leen sax. Ah, mais baara yëgoo mën na am après ñu juboowaat, am nañ doom.
Xaw ma baara sow di xaw ma baara yóbbu non kii moom day xool kenn.
Waaw, baara yëgoo yooyu noonu. Mais tey ñi nga xamante ne dañoo jox jëkkër ji dëgg, parce que tey bi ñu xëyee dugg ci réseaux sociaux yi, topp nañ li nga xamante ne moom mooy commentaire yi, gis nañ commentaire yoo xamante ne dañu ne jëkkër ji bi mu ko yoree nekkoon na si loo xamante ne elle était respectable, mais bi ko jëkkër ji bàyyee dafa sànku ba keneen beneen nit la ñu gis.
Ay yow.
Ñenn ñi sax jàpp ne que dafa am dépression parce que digéré gul.
Waaye ndaw de
Ah, loolu parce que nee nañ daal moom fi mu ne nii est-ce que.
yaa ngi tukki, ñi la xamuloon ñi ngi la xam.
Mhm.
Musique ba nga doon nekkoon yaa ak sa jëkkër yaa ko ci raw fuuf. Sa jëkkër de boo wayatee xanaa nit ne la jëkkër ji day génnee suba lu bees nga doog ko yëg.
Mhm.
Yëgatoo ko. Mais Mia mi ngi way, mi ngi tukki, mi ngi dem, ay mbiram mi ngi avancé. Ñu ne xanaa jëkkër ji moom, jëkkër ji kay xanaa bi mu koy rewoon dafa waroon ubbi daara teg ko foofu def ko yaa seyda, bu dee diine lay woote, nañ waxante dëgg.
Mhm.
Mais ñoom ñaar ci musique la ñu nekkoon, moom lañ daan dund.
Mhm.
Waaye nga daan nekk nit nag, sa borom kër la woon, sa jabar la, ngay bañ muy sol yooyu. Waa nekkatul sa kii, xanaa Mia amatul liberté.
Mhm.
Ana démocratie, du sol lu ko neex.
Mais mi ngi sol li ko neex, mais sénégalais yi ci boppam ñoo jugé, jàpp ne que nag dafa nekk di def loo xamante ne peut-être liberté am la bëggoon, moo tax mu jógee ci sëy bi.
Barke Alxuraan man
Parce que gis nañ ne fii moom ku fi divorcé firi say laaf.
Sénégal màggal Tuuba moom fi bàyyi lii jëntiwu ma leen sax si yi ñuy wax.
Kuy dem la ñuy bañ a gis.
Da nga jàpp ne daal logique la.
Non, man bañalu dama ko mën a bañal. Bu ma toogoon fii di wax suba fii ba suba, Mia bu amaatee programme da koy solaat. Du yëg ni sax maa ngi wax. Waaw, kon na kon ne nekk ci yoonam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Gis nañ, waaw, moom gis nañ tey mu def benn vidéo.
Nañ ko ñaanal ñu ëmb ko mu dem andi yeneen trophée yoo xamante ni ay moromam nawleem artiste am ñu ngi ko fiy andi. Gis nañ fi su ma waxee Saliou Rita, gis nañ ñu fi daaj ay bant ñu teeru leen aéroport ñu ñëw. Nañ waxante dëgg, mais nañ ñaanal mu andi ay yeneen trophée yooyu bari na.
Ñen ñoo fi daaj ay bant?
Bu xees bi day dem fële daaj ay bant gars yi.
Yaay tooñ de.
Waaw, voilà.
Ay mi ngi noonu. Loolu nag nekk loo xamante ne itam dafa touché toile bi diggante démb ak tey, moo tax ñàkkul woon rek ñu daal di sànni ci suñu point de vue ci li nga xamante ne kon gis nañ ko ci vidéo Mia Guissé yooyu nga xamante ne mi ngi circulé. Ale ci loolu itam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy Diamniadio. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Momo Dieng daal di fay organiser le 28 bi passé. Ñii ne woon dina fees, du fees. Keroog macha Allah gis nañ spectacle bu neex, artiste yu bëri dem wuy ji ko. Ban jàngat rek nga ci def?
Ñii ne du fees, ñii ne day fees.
Ñii ne day fees.
Mujj na fees.
Ah, daa mel ne mujj, waaye ba tey am na ñu ne xam nga gars yi moom bu lu mu bu feesee dinañ ne fees na, bu feesul dina am ñu taxaw ne feesul.
Mooy li may wax rek, am na loo xamante ne moom du fi jóg, mooy iñaanante. Tey moom doomu Sénégal la bu organisé, ñun ñëpp dañoo waroon ànd suñu biir xol ñu yéene ko jàmm. Li mu bëgg foofu mu am ko mooy mu fees.
Ndeysaan.
Loolu dafay gën a jëmal kanam musique bu Sénégal. Mais TikTok bi ngay gis ñii tey ñu wane parti bu fees, ñii wane parti bu feesagul. Xam nga yooyu dafa ñaaw ci image ñu di ko gis. Nañuy jàppalante di soutenir. Man de moom wax dëgg ne fa Yàlla deew ma woon. Te ci image yi rek laa mën a seede. Du ma fa nekk naan fees na wala feesul. Du ma wax loo xamante ni wóoruma. Mais man xol bi nga xamante ne amoon naa ko mooy que Momo Dieng mu feesal foofu ba mu tuuru. Wax na Sénégal nañ bàyyi yoo ay diw feesal nag diw feesalul. Mais am na artiste bu mag bu ne fii léeg-léeg mu joué affaire day am ay jàll.
Am ay faay.
Waaw, mais xam nga gars yi duñ si wax, dañuy camoufler rek bàyyi noonu mu jàll. Mais Momo Dieng pour nañ wax ban artiste moo amoon fitu rek songu arena fële. Bu ñu demoon mu xaajal ko sax dañ ko waroon féliciter ndax fit ak courage bi nga xamante am.
D'accord.
Tey wax dëgg ay mbokkam bëgg nañ ko de.
Am na ko.
Wax dëgg ne fa Yàlla Momo Dieng loo ko munti waxal ay mbokkam bëgg nañ ko. Mooy que keroog dem nañu wuy si ko, ay soppeem ñëw nañu wuy si ko, Sénégal dem nañu wuy ji ko.
Ndeysaan.
Nañu bàyyi affaire ay fees na fee dafa sori.
L'essentiel mooy def na, jéem na.
Voilà, waaw nga def quoi, def bi acte boobu moo garaaw. Mais da ngay gis ñu ne diw ñëwul, ah diw ku ñëwul yaa xam.
Waaw, ñëwul bi mun ta ñàkk parce que nag ñi nga xamante ne ñoom la bokkal seen bi gis nañ am na artistes yu ko wéy, gis nañ ndaxte loo gis nañ Titi am na kàddu yoo xam ne Titi yëkkati na ko moom itam mel ne kuy sànni track genre dañuy am fu ñuy dem ak fu ñu dul dem. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop, gisuñu ko fa, gis nañ gisuñu fi ay nawle artistes am yoo xam ne peut-être bokk na ak ñoom génération aussi.
Waaw, non, ci mois de décembre lañ nekk, programme yi day bari. Titi ku mu doon sànni ay traak foofu ci arena ba la dem.
Ah, peut-être da doon way noonu rek. Waaw, ay wayam la rek.
Waaw, moom na fexe woote arena moom tamit. Loolu mooy défi beneen xale bi, ndaxte moom programme yëpp moo koy ubbi. Ak léegi waaye waaw ñooy waaw visé lan la, moom programme yëpp moo ko ubbi.
Momo Dieng nag magam la, ñoo bokk seen Prince Art te Momo ko yar aussi depuis seen Petit Gallé.